Ramène tes potes et profite des menus de dingue chez KFC. Du nouveau et c'est chez KFC. Buy one, get one free. Oui, pour un menu burger acheté, un burger offert. C'est carrément trop bon. Menu colonel ou menu zinger, le deuxième burger, c'est cadeau. Offre valable du lundi au vendredi dans nos restaurants Corniche, Mermoz et Yoff. Valable jusqu'à fin avril.
Luñ ci ñaan rek, yàlla na ko Yàlla def yiw, sotti ko ci Sénégal.
Amiin, amiin.
Di ñuy tamit ndokkeel ñëpp ci feetu indépendance bi ñu génn, mu tombeek dimanche bi ñu génn nii. Mu nekk fête boo xamante ni fête boo ama am solo la ci Sénégal, ndaxte mooy fête bi nga xamante ni ci lan moomee suñu bopp. Moo tax nag ñi ci ndokkeel Sénégal gépp. Awa Gaye di la nuyuwaat, di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen wax ni daal mercredi mi ngi nii, Awa Gaye mu jóg peex àndanteeg Astou Laobé, ñu fas yéene leen a bégal. Comme ni ngeen ko bëggee rek, di leen waxtaanal ngeen reetaan, waaye di leen bégal ba ngeen kontaan ci musique ak lépp nag. Mbégte rek la.
Waaw, mu ngoog, ñëpp xam nañ ne Astu ñi ngi waajal koor. Ba tax na soo xoolee suñu toogaay, man ma def yëfu jeeg rek. Xam nga rek booy taaj ndogu dafa am nuy taajee ndogu. Su Alaaji defee gesner ak kii, nga daal di def say gesner ak borode, am noo ko jaxasee rek. Ah, jàkkaarloo Astou Laobé, looy wax ci loolu?
Waa, dëgg neexul. Dama ci ànd ak yow. Waaw, parce que tey nee nañu émission bi dañuy tëj saison bi. Kon dafa war a bëm.
Nga ne dañuy lan?
Dañuy tëj saison bi.
Bi mooy saison ñaata kon? Xanaa saison 1 la?
Dañ koy tëj. Dafa war a bëm, ndax bu ñu waree dañu war a dajewaat ñun ñett. Dëbb ko, wal ko ba mokk, ëf ko.
Mais li nga def dafa baax.
Eh, Baye Modou Kane, ma sa tax ma sayer ndaak. Lii nga def ni miin naa ko ci yow. Awa, dama naan der. Te nuyoo waguma de. Wan Sénégalais yi li Baye Modou Kane def. Li mu tëjee saison bi laa leen di wan de.
Waaye yow, man xam nga lu ma jaaxal.
Ma sa taag ma sayer ndaak.
D'habitude dama la naan yow xaaral ba kii, dangaa teel a jóg nag yow.
Waaw, ndax dama sañse, foog ma wane sama bopp, foog ma ni der. Wane li Baye Modou Kane defati, ma sa taag ma sayer ndaak. Asalaamaaleykum, ba tey nuyoo guma de. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, fa nga toog jaaxaan mel ni ku place géej ne la vundang loxo. Nee nañ leen nii rek lay demee émission seetu bi. Ñoo leen koy dëbbal. Awa ma jóg peex Astu Lawbe. Maa ngi nuyu sam papa, di nuyu sama gaynde gi borom Pesquera, di nuyu doomu ndayam As ji bi transitaire bu mag bi ci digg dëkk bi, nabien bi. Baye Modou Kane, nuyoo baa ngi noonu, vundang naa la ko. Léegi nag damay dem ba Médina nuyu Mado borom périg bu baax bi ci Astu Lawbe. Maa ngi lay nuyu madame Sumbulu, mbokku ndeyu Yaasin Mati yaa ngi ci biir Kumba Amaat Fanjaay, fàttewuma kenn, ku lim nag daa di juum. Damaa ñëw nag ci make-up bi. Waaw.
Waaye yéen, man yëpp si nuyoo bi.
Lépp ci nuyoo bi, pareegu ma. Make-up bu baax bi, maa ngi nuyu Awa Ba borom Grand Yoff, assistante Maam Aar. Tey Maam Aar dafa bougé. Awa Ba jël ma en charge, adopté ma. Maa ngi lay nuyu. Salon Yaay Mati Zeyna. E ci kan laa bëgg a ñëw noonu? Madame Kouaté Jali Xooro. Nuyoo baa ngi noonu. Waa tey dañ koy enchaîner, tëj saison bi la, day metti.
Mais tëj saison bi doo xaar ba si kanam tuuti bi foo nga commencé joxe lii nii yëpp?
Sama yaram moo tàng.
Dafa teel a tàng.
Baye Modou Kane, del réglé, del wàññi.
Mu ngoog, kon niñ leen ko faral di defee rek, dinañ leen indil yi nga xamante ni mooy seen musique yi ngeen xamante ni da ngeen ko bëgg lool. May daal di dem ba Gambia, nee naa leen every Wednesday incha Allah su ma toogee fii, il faut que ma daal di njëkkee nuyoo bi, nuyu waa Gambia yëpp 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 yëpp. Foo soo nekkee Gambian, wherever you are, maa ngi lay jox a big shout out. Tey nag, comme ni may tëjee saison, ni ñuy tëjee saison seetu bi balaa koor, damay daal di cas cas. Ah, déedéet, cas kenn du ko munoo def, munuloo ko forcer, dafay nekk loo xamante ni dafay natural si yow, right, yow?
Mais boo ko forcé sax nit ñi dañ koy xam.
Yow da nga am cas nag, sama waa ji.
Ah, mais cas nag, cas nag ci géwal lañ ko fekk nag, ci géwal la fekk baax.
Ah, ku ràcc jëmale sa kanam.
Ngéwal rek.
Non, ku ràcc jëmale sa kanam, yow waxalal sa bopp.
Déedéet, ngéwal Ma ni.
Of course. Yow da ngay waxalal sa bopp.
Ma ni.
Astu waxal boppam.
Ma ni cas.
Ku nekk am na foo féete.
Ma ni cas bu ñu ko dee wax ngéwal a tax.
Waa, dëgg neexul. Wax ko ca kaw.
Cas nga ngéwal.
I disagree.
Léegi nag mbay, léegi nag mbay, géer ñi ñu yàqu ba mel ni géwal. Waaye cas bu koy wax.
Xoola Awa.
Géwal a tax.
Xoola Awa, Awa moom yàqu na moom.
Ah, I don't know.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ndax maa ngi ko gis sànq mu mel ni ku yor bouquet naan cas te di ko wengal noonu marima.
Xam nga affaire, xam nga.
Ni la.
Di ko marima naan cas cas.
Xam nga li ñu tuddee cas. Géwal la ko daan def.
But lan mooy
nekk di wax, def ay manière ak def ay affaire yooyu, loolu moo.
Non, non, loolu mooy sa definition of cas yow.
Non, pas noonu. Am na yeneen am na yeneen cas boo xam
Man loolu du cas pour
Xanaa loolu moom jëw la.
Am feeling ak yooyu.
Non, cas mooy nit koo xamante ni da nga am feeling.
Waaw.
Loo def.
Waaw, mais feeling, mais feeling, mais feeling, feeling.
non, Boo defee, boo amee cas, boo solee saga sax dañuy foog ne li nga sol dafa am diamond, Parce que dafay glow.
Waaw, boo jëlee kayitu soleil ñaw ko tay ba sa day dem.
Yow yaa ngi nii boo solee loo xam ne sax mooy loolu.
Parce que manière yi nga koy defee, parce que manière yi nga koy defee la mooy manière rek. Cas manière la.
Eh, nit ñaa ngi am cas te manière wuñ nag.
Barke Serigne Bamba, cas manière la. Li ma la wax lu leer naa, cas.
Non, feeling ci nit la nekk.
Manière la. Xam nga boo solee yére bu rafet ni gagg-gaggiral te fas saw yaram ni Kooku nu mel ni robot, waaw.
Mel ni robot. Waa, dëgg la, boo solee sañse ne rajj naj sa yaram xoju di prier.
Mais dafa am loo Boo ko solee as bii grand bii nga wàcce Wenglu.
Jëm góoru géwal waay.
Ok.
Loolooy cas.
Non, yéen ku nekk ak sa definition of cas.
Ah.
Yow loolu mooy cas si yow.
Waaw.
Mia mi ngi ma naan toog tegle say tànk sax ak noo koy tegee.
Waaw, ni koy teglee mooy cas.
Non, it's cas.
Modèle la di.
Man xam nga man pour man cas mooy lan? Personnalité, classe, discipline. Parce que loolu yëpp Soo ko defee da ngay daal di am cas, mais da ngay gis koo xamante
Waa kii xanaa laajuñu.
Da nga ni cas ni personnalité.
non, ñu bari dañ naan ay ñamax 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 and stuff like that.
Non, bokkul nag, Awa, Awa, wuy ma Dang ñoo laaj.
Eh, laajuma leen.
Boo ñu laajee ñu wax la dëgg de, doo ñu laaj.
Cas yow da nga
Ba pare ku am fit la ba pare. Awa, Awa, am nga fit. Yow yaa ngi laajte cas, yow waxaguñ la ko nga naan dama ne wan hiiti waate maayin.
Ba pare ne
Non.
Ni personnalité ni cas.
Ma ne it's part of it. Comme boo waxee classe, xam nga nit ñi dañu foog ne classe mooy ku sañse lu
Jëwati nanu.
Nit mën nga am cas te doo am personnalité.
rafet.
Dëgg la.
Nit mën nga am personnalité te doo am cas.
Ok.
Personnalité ak cas bokkuñu.
Dafa
Man, I am not debating, du ma ci sax débat lu
Li gën a am solo nag mooy nga boole yëpp nag, am personnalité, am cas, am fulla, am fayda.
Léegi it's very simple.
Yëpp nekk ci yow.
Yow.
Waaw.
Loolu mooy sa cas yow. Fine. Yow loolu mooy sa lan mooy sa cas yow?
Sama xel sax dem na ci madame Diatta, borom suñu taar, borom
Fine.
Ah.
saagu marque yi ci man. Démb la ma jox saagu marque yoo xam ne.
Ba pare nga dem fa di ma kaa.
Jaata moom comme cas la.
Yow dama la.
Yow nga may coup d'état. Réew lan la xanaa xamuloo kooku, she's my sweetheart.
Dama la def.
Sama sama reenu xol la.
Oh, kooku moom duma ko bàyyeeg yow Awa.
Ah?
Kooku mën naa la ci pièce détachée.
Dahu.
Mën naa la ci pièce détachée nga naan ma dahu da udu. Madame Diatta suñu taar, ñu ngi lay nuyu.
Ma koy nuyu baax a baax a baax sama chéri Coco boobu noonu.
Sama doom baay.
May nuyu Bilal borom Sen Gold, tey ñoo ma habillé si bijou yi ma sol ni mu boole ma ku doy waar nag tey jili jili sama xol seddul si yow dara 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 dara.
Xanaa di nuyu rek Abdou Ndiaye borom Ñoora Mama Nderi, toir fakalla macha Allah. Abdou Ndiaye mu baax mi nga xamante ni toir fakalla macha Allah, Ñoora Mama Nderi rek la gëm. Nekk ni ku baax di jàppale waa Nioro, di nekk nitu social. Maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu soxnaam, waaye di nuyu bu baax a baax sama père Diakhaté, directeur artisanal, nit ku baax a baax koo xam te ne Awa Gaye saa suñu nekkee ci seetu bi rek daf ñuy seetaan. Waaye Gajaga Touba, Touba Gajaga nekk nit ku baax, nekk tailleur boo xam se ne tey Awa Gaye fi ma génn moo fi génne. Nekk foofu nga xamante ni mooy HLM Grand Yoff, nekk nit ku baax nga xamante ni ñaw rek la man ko bëgg ci ñaw yi. Soo demee ci moom rek incha Allah dina la ñëwal. Xam naa ci kanam tuuti naa joxe numéro yi. Waaye Awa Gaye di wax joyeux anniversaire à Yanday, Yanday mu soxna Maawa mu sëñ Fallu, moom tamit ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire. Moom tey la anniversaire am, mu nekk nit ku baax koo xam si na doomu soxna Maawa mu sëñ Fallu la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi foofu ci Touba Mbacké di ñu seetaan.
Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk on Facebook, xam naa anytime, any moment from now au tout moment mun naa dugg read li nga xamante ni mooy seen ay shout out, seen ay messages yi nga xamante ni da ngeen bëgg ñu jàllale leen ko. Xam naa rek balaa ci kanam tuuti rek suñu demee seetaani suñu beneen clip bi, suñu dellu si waatee rek dinañ ci ñëw, Astu.
Waa, dëgg neexut. Léegi dañuy seetaan clip rek, dëbbalaat leen plateau bi ba mokk rumbax. Waaye dama bëgg nag ñëw ci ku baax kooku, su may wax ci moom du ma doyal. Mado, madame Sumbulu, chéri El Hadj, yaa baax. Nee nga dangaa gore rek, da nga yaatu ne Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Fass Mbaaw. Waa kon Mbaaw yaa ngi noonu. Hii.
Ak Zac Mbao.
Ak Zac Mbaaw.
Mu ngoog.
Non Mado, yow kenn du yow ci yaatu.
Mado, yaatu nga ya, continuel noonu daal.
Ministre de la c'est bon, togg ci mbana, yàq ci booli. Mbirum jën luy dund ci géej, yax yaa ci mën foofu. Jëlal sa vidéo partagé.
Waaw, mu ngoog. May daal di nuyu, I mean di wish a happy wedding anniversary to madame Fatou Seck, moom ak monsieur Seck.
Lool.
Ma leen di ñaanal rek Yàlla bàyyi leen, borom Umu Group, Yàlla bàyyi leen ngeen continuer yàgg fi lool ba ay suqiwante bejjaaw. May dem ba the United Kingdom, kooku di sama xarit yaa Ami Ba, chéri Abdourahmane Diallo, yow tamit may lay wish a very happy wedding anniversary. Raxu nag Jërëjëf si bi nga ma accepté lee téyel ma sama xarit boobu, ndaxte man ak yow yëpp xam nañ ne dafa xaw a doy waar daal. So literally di la wax rek, Viviane Chidid, est-ce que Dooma Tere Dund bi nekkut the song of the year 2020? Ndaxte macha Allah, noonu rek ma koy may Pape Cheikh Diallo, Amina Poté, waaye di ko nuyu moom bu baax a baax, moom Viviane Chidid, di la ñaanal rek good luck with your career.
Xanaa di nuyu ñi ni seetaan rek, di nuyu ku ci mel ni Aji.
Koo may woy bi yow? Koo ko may?
Woy wi xanaa may naa ko Aji Thiam. Aji Thiam Seydi Hamdan Lo. Moom laa ko may, sama jigéen bu baax boo xamante ni moom tamit barki dem la woon anniversaire am. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, Yàlla bàyyi ko borom këram Hamdan, Yàlla jàppale ko bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu bu baax a baax Soxna Maas Sall.
Waaw.
Mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké, moom tamit ñu ngi koy nuyu, mi ngi ñuy seetaan moom saa su ne. Émission bi dafa ko neex, dañuy seetaan saa su ne, di ñu bégee bu baax a baax. Di nuyu suñu yaay soxna Momi Kébé Asabi Daram Dior. Tabarfakala masala, jigéen ju baax jooju, jigéen ju gën ji, ki nga xamante ni Serigne Saliou rek la gëm, moom lay waaje, moom lay wàlle. Moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tamit saa su ne dañuy seetaan. Waaye suñu xabaan moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu sëriñ bu baax boobu ñoom tamit ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, Awa Gaye.
Waaw, mi ngi noonu rek. Tey nag damay xaw a des ci kër gi tuuti. Damay nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon jigéen di liggéey fii ci groupe Futurs Médias. Yaa xam si rajo bi, yaa xam si kayit bi, I mean the newspaper, yaa xam si télé bi, foo munti nekk rek nga nekk si groupe bi, maa ngi lay béggee di la nuyu bu baax a baax. Waaye du ma nuyu jigéen ñi rek yem ci, ndaxte ñun tey bu ñu amee doole, suñu góor yi ñu wër ñoo ñu dooleel.
Dëgg la.
Ma leen di wax rek, yéen i tamit di leen ñaanal bu baax a baax a baax koor gi ñuy waaj a dugg si, di ñaanal ñun ñëpp everything loo xamante ni dañ ko wish for ourselves, wish ko pour Sénégal, wish ko pour àdduna, yal nañu ko Yàlla defal. Yal na Yàlla def jàmm bi nga xamante ne mi ngi fii nii si groupe Futurs Médias mu law lool. Kii di suñu njiit di président Youssou Ndour, ñu ngi lay ñaanal yow tamit gudd fan ak wérgu yaram, yow ak famille bi yëpp.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ñaanal Maar Ngoone Yacine Maar, Birahim Yacine Maar, gudd fan ak wér. Ki nga xam ne macha Allah dafa jël ay raqam sax def leen Youssou Ndour.
Of course.
Waaw kay, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Way Viviane bi passé nag, maa ngi koy may Abi Diouf, Diouf a njoxo baay, di ko may Nday Saw, madame Silla, ñoom ñaar laa ko may, nañ jël seen yëf, di ko may Ayda Sukka borom Cees, sama waaj, mbokk ndayu Kiné Gueye, ñoom laa vundang way wi, Awa.
Right, kon mi ngi noonu, damay dem Facebook live, ma daal di commencé with kii di Kuna Seck, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Rama Seck, yow itamit ñu ngi lay béggee. Umaris Tall, ñu ngi lay béggee yow itamit. Khadimu Pape Malick, Aminata Souare, Aya Mbay, kii di Thierno Mohamed Li, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Astu Sen, ñu maa ngi lay nuyu. Fatou Seck, maa ngi lay nuyu. Oh, thank you guys. Gis naa message si Madiop, waa Facebook live, ñu ne li nga sañ sa rafet na torop. Astu Waaw.
Touba Gadiaga la, Touba Gadiaga. Daw leen Touba Gadiaga.
Moom nag he's not simple, loolay catam.
Nee leen Baye Modou Kane a fi génnati, Baye Modou Kane moo fi génnati. Masata Masayer.
Ñu ne daal li nga sañse, ñoom bëgg nañ ko sol si korité bi, incha Allahu.
Nañ dem ci Baye Modou Kane mu génnee leen fii.
Astu, am na ñu naan nga digal leen sarax balaa koor gi, il faut ñu génnee sarax. Kii di Mary Diagne, moom it tamit ñu ngi lay béggee, ak kii di Abdoulaye Diop. Xam naa message si rek mi ngi gën a ñëw, mi ngi gën a ñëw, waaye damay dellu si waat, du yàgg dara si message si yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk on fii di Facebook live, waaye Instagram live, yéen i tamit maa ngi ñëw si yéen daal di read li nga xamante ni mooy seeni ay messages. Madiop Père, koor gi di waaj a ñëw, lan ngay ñaanal àddina?
Xanaa ñaan Sénégal nag Yàlla def jàmm. Awa Gaye, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Te bala ngaa xam ni jàmm baax, Yàlla xañ la jàmm.
Billaahi.
Bu la xañee jàmm 24 heures rek, waxuma la 24 heures sax, ëpp na 5 minutes rek, bu la ko xañee jàmm nga xam ni jàmm gën lu dul jàmm. Te réewu Sénégal, at yi nu génn nii xaw na métti trop ñun. Ñu ngi ñaan ci koor gi nu jëm, nga xamante ni mooy weer wi gën ci weer yi.
Wallaahi.
Di weeru koor, mooy weer wi gën ci weer yi, mooy weer wi nga xamante ni Yàlla daf ci yokk ay tuyaaba. Lépp loo ci def lu baax rek, Yàlla yokkal la ko. Kon ñi ngi ñaan bu baax a baax ci weeru koor yu ñu jëm, Yàlla na Yàlla Jëf jàmm mu sotti ko ci suñu réew mi. Jàmm daal la ma ñaan, man jàmm laay ñaan ci réew mi. Parce que jàmm moo gën lépp.
Moo gën lépp, ci la lépp xaj.
Ci ngay amee tranquille pour liggéey. Soo amee jàmm, ci ngay amee tranquille pour def li nga bëgg a def. Soo amee jàmm, ci ngay mën a doxal sa réew.
Dëgg la.
Soo amee jàmm, ci ngay mën a nekk ak sa njaboot. Soo amee jàmm, ci ngay mën a nekk tranquille, nelaw ba yandoor.
Dëgg la.
Mais loolu lépp soo amulee jàmm, doo ko mën a am.
Billaahi.
Kon daal jàmm daal la ñuy ñaan ci weeru koor yu ñu jëm. Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani Génn ci ak alhamdulilahi rabbi alamin.
Ci la lépp xaj de.
Di programme yu am solo nag, incha Allah, télévision Futurs Médias ñi ngi ko fas yéene def, incha Allah, mu nekk ay programme yoo xam si ne xam naa ni dina satisfaire ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan, parce que ñun ñooy numéro 1 te chaque jour numéro 1 rek la ñu nekk.
Waaw, waaw.
Comme ni ngeen ko waxee sànq rek, di ci ñaanal nag président Youssou Ndour.
Waaw, waaw.
Waaye Mbégane.
Billaahi.
Si rek soogi mu baax mi toog fa kala masal ba daal baarak ma taak daal mu jame yaasin daal mu ci loolo. Yàlla Yàlla guddal fanam.
Amin, amin yaa rabbi.
Bi ko Yàlla dénkee li mu ko dénk, demul Chine mu investir fa.
Déedéet.
Mbaa mu dem Corée investir fa.
Boobaa muy dajeeg waa ci nga ñoom
investir fa. Mbaa mu dem États-Unis investir fa.
Billaahi.
Mbaa mu dem France investir fa. Defu ko de. Dañuy doomu Sénégal la.
Waaw.
Ñëw fii Sénégal investir fii. Fii ci Sénégal fii la investir.
Dafa bëgg réew.
Moo tax si rek soogi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Bëgg réew mi gi ñu wax.
Waaw.
Moom du ko jëfee. Waxewu ko de. Su ko waxee woon kese, ñu da ko waxee.
Dëgg la.
Waaye waxewu ko, da koo jëfee.
Billaahi.
Ndaxte Sénégal gii mën naa ni ku ko fi ëppale emploi bëriwul, bëriwul de. Ah, bu ne boo nee benn du ñaar de.
Dëgg la.
Ñu ko ëppalee emploi fii yi muy fay fin du mois. Fii ci Sénégal, sama baat ca poto. Boo nee benn doon ñaar ci moom nga ci teg.
Dëgg neexul.
Kon nag loolu bu doomu Sénégal defee, jàppale ko, ñaanal ko moo war.
Man dama ne he's a true pan africanist. Man dama ne comme man mi nga xamante ne dama jóge ko Gambia, mu daal di dëggal li nga xamante ne mooy the bilateral relationship bi nga xamante ni moom daf ko fee fekk, ñu bari fekk ko fii nii, mu ñëw dëgëral ko. Man may doomu Gambien, ma ñëw fii nii, mu daal di ma téye. Ñi nekk fii nii yëpp téye ma ba ma literally dama feel at home. Man dafa mel ni sax Sénégal fii laa juddoo, fii laa yaroo. Damay yàkkamti bër set ba ma war a xëy ñëw liggéey si, ndaxte li nga xamante ni mooy solidarité bi ak the family équipe team bi nga xamante ni mi ngi fii nii. Ma jóg sànq yaa ngi wax naan programme si nga xamante ni ñu ngi koy waajal si koor gi. Obviously, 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 am nañ ay programme yu interesting, waaye xam naa ne programme yi koor bii nii, incha Allahu rabbi, yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko rek.
Amiin.
Exceptional programmes ngeen di am. Programme si di ngeen si gis yu bees, programme si di ngeen si gis yoo xamante ni yéen sax seen xel xalaatu ko woon, ndaxte suñu ay directeur nalawuñu right now, ñu ngi make sure ne everything goes well pour yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk suñu téléspectateurs yi. Astou Laobé, xam naa dañuy dem si El Hadj Keita mu daal di woy Wuyu Ma, mu nekk a love song.
Yaa ngi dem ci sama xarit.
Dëgg la.
Yaa ngi dem ci ku ma bëgg, El Hadj Keita.
Right.
Koo xam ne macha Allah, heure bu ma toogee ba cin dëpp kër Maalaw, su ma ne koo kar mu dippi ko, mbokk ndayu Aline Fall, mbokk ndayu Mbëkk Saaliw. Kon dañuy dem ba Medina fekk fa El Hadj Keita, vërëj ak moom.
Nuyu waa Medina yëpp ci biti.
Oh, Njaay yëngal na ma nag.
Njaay ñëw na, dugg na si ambiance bi, def lu neex. Nee naa leen ñoom itamit am na lu ñuy waajal loo xamante ni bu ne der seeni ay saal, doo leen def lu dul seetaan ko, ndaxte lu interesting lay def. El Hadj Keita, yow moom, yow moom, yow moom, après woo ma. Waaye maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wérgu yaram, ndaxte chaque koor dafa faral di def loo xamante ni bari na ci ay morom. Ñoom Viviane. Artistes yu bëree bëri dañuy faral di def ay ndogu yoo xamante ne dañ koy génnee, jox ko ñi nga xamante ne ñooy seeni ay fans ak ñoo xamante ni soxla nañu ndimbal, Madio Père.
Waaw, loolu mooy social, social la, te dañoo seetlu ni weeru koor bu jotee, ñu bari dañuy def social. Te lu am am solo.
Madame Ba, waaye suñu maman bi.
Waaw, suñu yaay ju baax.
Madame Ba ak a baax.
Baax, tubaab fakala madame Ndiaye mu baax moom nga xamante ni mooy romb noonu.
Madame Ba.
Awa Gueye, mu nekk loo xam si lu baax la. Bien vrai que weeru koor lañ ko ëpp lu def, di ko continuer nag bu weeru koor gi jàllee dina gën a baax trop. Ndaxte social lu ama am solo la.
Dëgg la.
Nit ki bu la Yàlla joxe ñett, te yow benn bi la mat, yeneen ñaar yi des Yàlla du ko séddale loolu. Waaw, Yàlla nag day jël wërsëgu nit yi jaarale ko ci ay loxo, waru ko téye.
Dëgg la.
Da ko war a jël nga partagé ko. Loolu rubrique boobu doon naa ko def social, dem di filmer ndogu yeeg yooyu, te incha Allah bu neexee Yàlla koor gi dañ ci jël ay matukaay defaat ko incha Allah. Parce que lu am am solo la.
Dëgg la.
Day tax ñi nga xamante ni xamuñu lu baax te mënuñoo def lu baax.
Dëgg la.
Ñu roy ci ñooñu ba def lu baax. Parce que def lu baax di ko siiwal baax na de. Def lu baax, Awa Gueye.
Dëgg la.
Lenn de xam naa ko Si àddina booy def, booy roy da ngay roy lu baax.
siiwal baax na trop. Waaw, parce que boo ko siiwalee, dina tax ñi nga xamante ni Dina tax ñi nga xamante ni nar ñoo def lu baax, ñu fexee def lu baax.
Awa waay bu jongoma bi.
Dëgg la, Dëgg la.
def lu baax am na solo trop. Lu baax moo gën lu bon.
Ma Jóob, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Li nga wax rek laay fitneel. Def lu baax dafa am solo, rawatina nag weeru koor.
Weeru koor.
Ndax da ngay gis nit ku woor ba ngoon, Doo am loo ndogoo. Mais Sénégal jël nañ benn affaire boo xam ne man daf ma neex. Fépp ci àddina, foo dem Baay Faal yi ñu ngi teg café, teg ay mburu. Ñi nekk ci biir oto yi, su leen ndogu fekkee ci yoon yi, ñoom dañuy dugg ci biir oto yi di leen ko jox. Moo lay waral ne Sénégal dëkku jàmm la te ñëpp dañu booloo doon benn. Bëgguñu ko xiif te seen xol day sot. Kon jàmm ji fi am yàlla na sax.
Amiin yaa
El Hadj Keita, way wi neex na lool, way wee ànd ak kóoni. Yal na Yàlla wéral sa baat.
Président Doro Gueye de moom social donc ko ñor.
Amiin. Dëgg la, bari nañ ci ay morom, ndaxte fii Madiop, nit ñu baax ñi dañoo bari ci Boo demee ba Gambie, nga fekk fa Alhaji Lamine Manga, nga dem ba Gambie fekk fa ñu bari, parce que damay bañ ma liim ñoo xam mu bari, parce que presque ñëppay def lu baax.
Ak fee bari.
Gis nga ñoo xam ne la bu dul koor sax ñu ngi dëkkee di def lu baax. May daal di dem sama dëkk Saint-Louis, di nuyu waa Saint-Louis yëpp, di nuyu sama papa jooju, Pa Makhtar li bu sa tooroodo, yow yàgg fi lool te wér. Waaye sama yaay ji gay moolum géej, yow tamit maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaye sama sista bi, sama njëkk bi, sama xarit bi nga xamante ni moom jëkkëram da koo bëgg, macha Allah, borom këram bëgg ko, fonk ko, teg ko place, yëkkati ko ba àdduna bi yëpp teg si seen bët, kooku di chéri Adama Dieng fele sa Rose Béthio. Man daal nee naa moom ak jëkkëram ñooy Beyoncé ak Jay-Z fii fale sa Rose Béthio. Di leen ñaanal rek Yàlla bàyyi leen, musal leen si musiba, balaa ak cat, anything loo xamante ni dafay nar a dugg seen diggante. Bu dee nit la, yal na dee bu mu ko fekkee. Bu dee loo xamante ne lu bon la, yal na leen sori, sori ñu ñun ñëpp daal. Na nit ñi ñaan jàmm ak salaam. Sama mag ji Fatma.
Bilaay, Fatma Aïdara moom tamit dañ koy souhaiter joyeux anniversaire. Fatma Aïdara mu baax mi, tool fa kala masala, sëtu Seydina Mohamed bi, doomu yaay Ndey Kumba, Ndey Kumba Diouf mu baax mi, sëtu Buur suñ Kumba Ndofène. Waaye doomu yaay Awale Aïdara, Awale Aïdara mu baax mi, moom tamit sëtu yonent bi, tool fa kala masala. Fatma Aïdara, tool fa kala masala, Mohamed la bokkal ndey ak baay. Tool fa kala masala, mi ngi jooy yaayam ju baax jooju te noppeegul. Tool fa kala masala, moom tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa.
Sama yaay ju baax jooju nga xamante ne su ma jàqee këram laa jëm, su ma feebaree
Mun naa leen wax, mun naa leen wax tax mu wax loolu.
Su ma feebaree.
Madiop dafa jël vaccin bi démb, maak moom yëpp nag. Yow yaa jëlagul sa vaccin.
Non, man moom bul ma ci sóoraale.
damay maa ngi Maa ngi ñëw.
Non, Mia day wax ci yow de, vaccin bi ñemew ma ko, rawatina bu ñuul bi.
Vaccin bi, xam nga rek histoire yi bari yi xew si vaccin, Madiop tiit daw dem kër Fatma, fekk ne alhamdulilah dara jotu ko. Vaccin bi daal, li may advice nit ñi mooy ku nekk ku mën, soo amee possibilité bi, demal nga jëli ko.
Du dalay lekkuloo.
Ndaxte loo xamante ni la baax na pour yow, sa wérgu yaram la. Te ñi nga xamante ni ñoo jiite affaire wérgu yaram gi, musuñ ñoo digal loo xamante ni loraange la. So literally maa ngi advice everybody ñu daw jëli li nga xamante ni mooy vaccin
Li ci gën a neexati sax mooy tukki ci kanam, ku bëgg a tukki, soo amulee vaccin bi doo tukki, te looloo ci gën a am solo.
Démb de nee nan ma ku ko def dañ lay jox chandise fois pour sa deret ñëwaat.
Léegi yow wuyu ma, yow da nga koy def, man ma jëndal la xar.
Xar dina ko xar, jar na ko di.
Yow da ngay
Vaccin baax na de.
Yéen nan la mel, dafa saf.
Dara.
Mais waxuma la tamit, mais nga bëgg a génn.
Pikiir la mooy yooyu puso yi.
Yi ñuy defal bébé yi boo juddoo.
Mais xanaa bëggoo dem Màkka, xanaa bëggoo dem Màkka ziyaara ji Ma ne xanaa bëggoo dem Màkka ziyaara ji Seydina Mohamed?
Xanaa amul toqal ci gémmiñ. Bu baax.
Su boo amulee vaccin bi doo dem Màkka, soo amulee vaccin bi doo mën a dem France. Soo ma amulee vaccin bi doo mën a génn fenn Sénégal.
Li ci gën a neex mooy Kii la woon sax, à surprise la waroon a nekk. Mais dama koy wax. Xam nga Ndiaga Ndour? Xam nga Birane Ndour?
Waaw.
Xam nga Bouba Ndour? Xam nga ne chaque année TFM ñu ngi waajal lu garaaw, te seetu bi dafa nar a dem États-Unis, incha Allahu rabbi, après koor. Léegi yow nooy def kon su boobaa? Parce que da nga ko war a jël 3 mois avant ngay mun a voyager.
Damay ñàkku ji.
Kañ?
Ay sata heure bu ma duggee bureau mu poñe ma ne ma daf may ñàkk, may yuuxu, mais bis ni ki tey Damay ñàkku wér gi yaram, ndax fu ne laay dugg.
ñàkku parce que da nga war a ñàkku, ban la si?
Bàyyi loolu balaa njaga di ko dégg, bàyyi yooyu.
Da ngay ñàkku.
Damay ñàkku.
Ok, ba jàmm mi ngay tiñal.
Noonu rek, ndeysaan, fan yi man nag xaw ma ko, mais gaañoom tiis na, ndaxte maa ngi koy gis fépp si réseaux sociaux, mu doon ab ndaw boo xamante ni macha Allah dafa rafet. Soo ko xoolee rek da nga koy apprécier. Kooku di Khadija Sissoko, maa ngi koy gis si Snapchat yi ñëpp, Major Astou, ba si Sabel Dieng bi nga xamante ni gis naa ne am na good relationship ak Sabel, di ko ñaanal rek Fi mu dem gënal ko fi mu jógee ko, Yàlla oyofal suuf si kawam, jégal ko bu baax a baax. Ñun ñi nga xamante ni ñoo fi des tamit, Yàlla yërëm ñu rek, bàyyi ñu fi ba si kanam, dàqal ñu mbas bii nii, di ko jaale ñëpp, di ko jaale Sénégal, because dafa nekk loo xamante ni dafa metti lool. Waaye sañu ñoo wax leneen lu dul wax alhamdulilah, ndaxte Yàlla bu décidé, kenn mënu ci dara.
Billaahi.
Right.
Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk. Ñu ngi koy jaale ay waajuram, di ko jaale seen waa kër. Mën naa ne sax àddina bi yëpp ñoo am lu leen naqari. Ñëpp a ko statut TikTok bi. Kenn bàyyiwut. Dafa deewee ndaw, mais yàlla na yeggalee ndawam àjjanay firdawsi ci barke Seydina Muhammad. Ñëpp a am lu leen metti vraiment.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana waay.
Ma Jóob, waaw.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana waay. Gis naa ko, mais man mënuma sax xool photo yi.
Billaahi.
Parce que soo gisee ndeysaan ak ni mu jongomawee.
Ndeysaan.
Vraiment ak ni mu nekkee wee.
Yàlla xamul taar.
Ni mu nekkee wee xamul taar.
Billaahi.
Yàlla
suuf lekk na ku ne.
Awa, Yàlla xamul taar. Yàlla xamul mag. Yàlla xamul gone.
Wallaahi.
Nit a ngi juddu ci biiru yaayam. Génn rek Yàlla jël bakkanam.
Billaahi.
Wallaahi rab.
Xanaa kon Yàlla xamul gone.
Billaahi, billaahi.
Nit a ngi toll ci digg àddunaam. Amul benn feebar. Yàlla jël ko ci digg àddunaam.
Ndeysaan.
Nit a ngi màggat bay bëgg a dee, njabootam wër ko. Yàlla sepp ko ci digg njabootam.
Wallaay, wallaay.
Billaahi.
Yàlla xamul taar, xamul xale, xamul mag.
Dëgg la.
Waaye li am solo mooy rafetal. Rafetal sa jëfin ak doomu aadama yi.
Billaahi.
Waaye rafetal sa diggante Yàlla. Ba bu ëllëgee bu la Yàlla jëlee sa bakkan, boo jàkkaarloog Yàlla di nga xam li nga koy wax.
Dëgg la.
Lu am solo.
Mu ngoog, Madiop, ñaan Yàlla jàmm rek, ndaxte moom, est-ce que xam nga ne moom xam na lépp. Moom mën na lépp. Ñun ñoo yàkkamte, ñun ñoo xamut kañ la rek. Bota ni nga waxee rek, dafay lu rafet na rafet rek. Noonu rek may daal di dem si xale bi nga xamante ni sama chéri koko boobu mi ngi may seetaan.
Xaaral ma may ko ndëri si laa borom belel boutique.
Da nga xam ki may wax.
Tool fakala, macha Allah, dem non li nga
Day bërëxal rek, day bërëxal awa.
Laa ko may ndëri si laa li nga mën a bërëxal nii.
Nga koy may.
Borom belel boutique ak a baax.
Koo koy may?
Ndëri si laa rek laa ko delloowaat, di ko may tamit Amina Cissé, borom Castor, borom yaay ju baax.
Yaa ngi leen di jox cas. Xoolal Aïda Samb, sama chéri koko bi, yow xam nga ne xam nga fi ma la def. Baadoola, d'habitude da nga koy dégg si ay waxi wëyi amour, wëyi love, waaye mu génn foo xamante ni man literally dama ne dafa dugg si këru ñëpp, daal di waxal ñëpp, di la wax rek, sama chéri koko bi yàgg fi lool te wér. Yow yal na Yàlla continuer di wéral baat bi, ma jóg.
Amiin.
Dafa way baadoo la, way wu am solo. Moom wax chaque jour ma wax la ko fii, nee naa la doomi ndaanaan la, Samba Jabare sama maam rek doy na way.
Dëgg la.
Waaye mu way lu am solo muy baadoo la. Alaaji Mor Mbay Kokki daana wax ni baadoo la, boo ko baadoo la moo bokk na ci nit di naan, ñu jox ko pot ndox muy naan, nga ne ko boo deselee ma naan ci. Nee na xamu boo xam pot bi man dina ko mu déet. Nee na loolu ci baadoo lay doon. Nee na baadoo la nit di tox cigarette am.
Leçon bu rëy nga wax nii.
Nit di tox cigarette am, nga ne ko boo paree toxal ma ci. Te xamu boo xam cigarette bi mat na ko Mu ni baadoo la mooy def gan gu dugg si ci kër xaw ma ak seegul sax nga di ko laaj lu mu indaale.
ndax doy na ko. Ok.
Nee na baadoo la.
Waaw, loolu moom baadoo la pire.
Moom Alaaji Mor Mbay Kokki. Suñu baay boobu yàlla na ko Yàlla yërëm. Taar fakala macha Allah, bàyyi ngalgu. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Da daan jàngale ci rajo RTS genre yi, jàngale bu am solo. Day tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Xam nga nit kuy naan ci nit kuy jox potu ndox muy naan, pareegul nga ne ko may ma ci ma naan. Te xamoo ba xam potu ndox boobu dina ko mën dem déet.
Dëgg la.
Ça veut dire que loolu li mu ëmb dafa bari. Li mu ëmb dafa bari, boo ko dee faram fàccee fi ngay faram.
Dëgg la.
Mu nekk loo xamante ni daal kenn waru ko def. Baadoo la.
Baadoo la baaxul.
Baadoola nekkut loo xamante ni lu baax la.
Boo ko sangee sax du set.
Kii Astu, kii di sama yaay, sama tata Ndiémé fële sa RTS. Nee na mi ngi lay béggee bu baax a baax a baax.
Sama doom.
Ndaxte waaw, yow tantaam nga nee na.
Waaw, sama doomu mag la. Kooku Mboq feeñ na awa, kooku Njaay bandaara yaayam.
Déedéet kay. Kaay leen. Astu la war a nekk man sama, parce que man sama tante Yow nga ne lanam nga?
Yow ni nga ma bëggee ni du hasard de.
Tantaam.
Yaayam laa.
Yaayam.
Rakku yaayam laa, Njéeme.
Yow sama maam nga kon.
Bu baax.
Kaay ma wong la.
Wongal. Nañ ko tante ak awa, nañ akolaatante, mboq feeñ na awa.
Covid, yow piki, yow jëloo vaccin.
Woo, dinaa jël suba, dinaa jël.
Munuma kii ak yow.
Waaw, Njéeme mi nga dugg day sama doom. Baax, yaru. Kooku Njaay bandaaray yaayam.
Sama yaay la.
Souleymane Diagne di baayam.
Ndeysaan.
Ajaratu Faatu Gueye ma ca àjjana mooy maamam. Ajaratu Seynabu Njaaye maamam, dafa baax.
Dëgg la.
Joojo la bokkal, Ndey Sàmb la bokkal.
Kooku bu may wax ci moom, non, aw may ma musuwaar waaye.
Eh.
May ma mouchoir.
Major mi ngi fii nii. Major, dimbale ma rek, indilal Astu Laobé paqueti mouchoir, parce que man ay jooyi Astu man.
Mbaxane ñeegu néegu ñaxu.
I don't have enough tissues pour Astu Laobé, parce que xam naa ne rongoñ bi nu mu koy indee, man I cannot support it. Xam naa rek.
Ay xam sa poté Rakku poté la.
quickly rek. Duggal si Amina Poté yow.
Ah, rakku Amina Poté la.
Kan la?
Yaa ne ay xam sa poté, ñu ngi nuyu rakku Amina Poté bi na leer.
Waaye yow ñu la doon wax sarax, digal leen sarax nga génn ci Amina Poté.
Waa Facebook bi.
Waaw.
Nañ saraxe fil.
Fil.
Waaw.
Foo ko teg?
Dañuy gën a fu wóor, dañuy gën a di jàpp Télé Bonheur, ñu leen koy dëbbal ba mu mokk. Nañ saraxe fil rek. Nañ jël filu courant rek sarax ko électricien.
Maa ngi koy nuyu sama xarit bi Nacha Mbow ak sama yaay jooju nga xamante ni suñu benn émission du ko rate, surtout seetu bi nga xamante ni sama yaay ji day toog des fois sax Nacha du seetaan, mi ngi liggéey, waaye mère bi moom day toog jël taawam seetaan Astou Laobé, seetaan ma Diop Peex, seetaan Awa Gaye nag, bàyyi xel lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax. Bu dee dafa jaar yoon mu ne ñu tey def ngeen lii, bu dee jaarul yoon dalay woo. Adja mu Serigne Fallou moom tamit noonu, sama yaay ji madame Diagne noonu, kii di Awa Touré moom tamit sa Cambérène noonu, sama bàjjen Aji Gay, xoolal mi ngi noonu daal.
Yaayu Nacha ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Suñu maman bi.
Suñu yaay la ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Nacha. Moom tamit suñu jigéen la, nit ku baax a baax ndeysaan. Barki dem rek ànd naa ak yow ñëw fekk mu peex yéeki teraanga ju bari.
Wallaay.
Ndeysaan.
Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, nit ku baax la, waaye di nuyu bu baax a baax sama papa
Sama xaritu ñeeño bu rafet bi la.
Di nuyu baax sama papa Jaxate, Père Jaxate, nekk directeur artisan, nekk nit ku baax a baax, nekk foofu ci Liberté 6 di gën. Sama papa Jaxate, mbaakol mbaakol bu mag bi. Père Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fan, Yàlla yokk teraanga ji bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax Père Modou Fall, moom directeur employé, moom tamit tubaarkalla macha Allah, maa ngi koy nuyu. Gis nañu liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom la ko président dénk, mu di ko liggéey ci employé de jeune bi. Vraiment mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, jël loxoom di ko dugal ci ndaw ñi, fexe ba créer ay employé pour ndaw ñi liggéey, te loolu am solo, parce que suñu ndaw yi tey ñooy nekk ëllëg suñuy magi réew. Te moom teel naa xam loolu, mu fas yéene jël ndaw yi, fas yéene jàppale ñoom ñëpp ñu nekk di liggéey, te loolu am solo la. Awa Gaye, kooku jar naa encouragé. Père Pape Moudou Fall, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla liggéey bi ko président jox, Yàlla na ko àggale ci jàmm ak salaam.
Ñooñu bari nañ fi, ku si demee ni kii di Souadou Niang bi nga xamante ni moom macha Allah dafa liggéey États-Unis ba ñu ràññee ko, BBC ñëw fii nii Sénégal daal di ko rendre hommage. Mu doon jigéenu jàmbaar boo xamante ni dafa liggéey ba ñu ñëw fekk si ko fii nii. Souadou Niang, sant bi rek moo ma xaw a jaaxal tuuti. Maa ngi lay wax thank you so much si li nga jàppee si the economic empowerment of xale yi. Waaye sama tante Tabaski Thiam moom itamit ñu ngi koy bégee bu baax a baax, di ko nuyu. Astou Laobé, xam naa rek soo kiwee soit dañuy dem clip ñëw tàggoo. Soo daanelee.
Soo daanalee rek awa, nga may ma ma jël ñu vundang dugal ci réseaux sociaux yi muy welwel wax amut. Waa damay dem ba Koungheul, nuyu Deni. Waa nijaayu Max GP, sama GP bi nga xam ne nee naa ko yow demoo Maroc.
Ni ko Astu waxee, tëj saison bii di waajal koor, di baalu ñëpp rek. Xam nga rek ñun ay ndaw lañu, ay xale lañu, suñu ay wax xëj na xamuñu yenn saay lu ñuy wax, peut-être ñu juum, du peut-être sax xam naa si juumte la ñu dëkk, waaye rek ngeen comprendre ñu ko, acceptal ñu ko, bëgg ñu noonu du ñu jàppale. Madio Peex, ma lay daal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Awa Gaye, ni nga ko waxee rek noonu laa koy waxee. Vraiment ñun amuñu fayu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ni seetaan, ndaxte nag ñoo tax ñu nekk leader, ñoo tax fu ñu génn ñu ñuy safoo, di ñu bëggee, di ñu faale, te loolu ñoom ñoo ko waral. Li président Youssou Ndour waxoon rek, nee na TFM mu nekk star bi.
Dëgg la.
Te loolu TFM waneeti na ko vraiment. Saa su ne boo si génnee dañ lay wanal ni la cofeel bi ñu ngi la ko jox. Te it c'est la télévision numéro 1 du Sénégal, loolu la Yàlla dogal. Te it toi fakala masala numéro 1 boobu yéen nu ko def. Kon yéen nag ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di jéggalu bu baax a baax. Lépp loo xam si wax nañ ko fu mupp rek, ñi ngi koy jéggalu, waaye lépp lu ñu wax lu rafet rek, Yàlla na ko Yàlla def yiw, sotti ko ci biir Sénégal, sotti ko ci ñëpp. Xanaa di nuyu bu baax a baax rek ki nga xamante ni mooy Touba Couture. Touba Couture nag tey moo jaar ci tenue bi nga xamante ni moom laa sol, Gadiaga, Touba Gadiaga, Touba Gadiaga Couture. Numéro téléphone bi nekk 77 975 31 72.
975 31 72, Touba Gadiaga nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy HLM Grand Yoff. Soo fa demee rek ci wetu pont 92 bi, dina la ñëwal ci yére yu rafet yi nga xamante ni moom laa sol. May nuyuwaat bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ñëpp, di waxaati joyeux anniversaire à Yanday mu soxna maa mu sëñ Fallu, moom tamit sawaat fakala masala, sama jigéen bu baax boobu, sama sëriñ boobu, maa ngi lay wax joyeux anniversaire, dundal lu bare bari, loo dund rek doyul. Awa Gaye, kontaan bu baax a baax ci yow nag, am mbégte di jàkkaar ak yow saa su ne.
Sama waa ji, man duma sax wax.
Dëgg la.
Yow xam nga fi nga toll ci man, Astou Laobé jël na place bu yàgg.
Dafa am sama papa bu nekk Italie, papa Daaru.
Ndeysaan.
Mi ngi jàkkaar ak ñun di seetaan, ndeysaan, dama ko fàtte woon. Maa ngi koy nuyu bu baax, sànq léegi ma envoyé message. Mook papa Iba ak papa Sidi, ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Foofu ci Italie.
Man saison bi laa xamante ak yow, mais xam naa saison bi ñëw yal na dàq saison bi.
Amiin,
ndaxte bi ma la xamee ba tey rëccuwuma ko benn yoon. Nga doon sama frère, di ñaan Yàlla rek koor gi jeex ñu fekkee ko, fekkee lu bare bare. Astu, yow tamit nga neex a bokkal plateau, di la wax ne it was really nice working with you, ndaxte da nga ñëw rek bokk.
Waaw waaw. Yow yaa baax, danga ñoo yaatal.
Jël place di
dafa tax ñu ñeme. Ama jóg dëgg neexu, da nga baax. Elle est gentille comme gâteau, Awa. Elle est sans façon, man looloo ma neex ci yow. Waaye Awa, Nogay Jaw, Layla Couture, barki Dembo Njaay. Penda Gueye dafa jóge Amérique ñëw seet si ko këram, lu ne rey na ko lu ne.
Wallaay dëgg la.
Woo ma woo Mbenn Jaata, muy lu rëy ci ñun. Moom ak Baye Cheikh Gueye, ku ne xam na seen diggante, macha Allah, boobu pëftal lañ daan roofee jën petit ba grand. Nganale ba mu ko nganale, ku dugg sa xol bi na Nogay Jaw tegee ay vaisselam.
Gis naa lépp si Adja.
Noo jeeg bi, macha Allah, na mu tegee ay vaisselam, yàlla na ko Yàlla lafal cat, bàyyi koog Cheikh Tidiane Moro. Yaay mama Layla, jàmm ci yow.
Ñëw.
Waaw, damay ñëw ci Rema Business, sama raq ji, madame Ñaagaan. Yow du ma tàyyi di la nuyu. Du ma tàyyi di la nuyu. Yow nee naa la yaay xale achetez vos ceintures. Avion bi ne varaj décalé tiitoo miin nga ko. Xanaa di ñëwaat ci sama baay Modou Kan mi nga xam ne aw ma fayam. Ma sa tax ma sayer ndaak. Sénégalais yi da ngeen di xool bii robb rek. Ci xeetu tëj saison. Bii robb bu ne muut ne dàll ne dell ne dut. Nga génnee ma fii.
Ñëw.
Nee naa la Baye Modou Kane nee ma wii ñaw bi mbaqut ciseau bi dëngul, xoolal boobu robb ci tëj saison bi.
Ñëw.
Yàlla nañ fi dajewaat incha Allah, ñu dugg si koor gi ci alhamdulillah, ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulillah, wooru jàmm. Sénégalais yëpp ñu ngi leen koy ñaanal, mais dinaa leen namm nag.
Du ñu namante parce que Astu damay ñëw, xam naa sa kër, des fois ñu lekk si bolognaise. Ndaxte moom Viande hachée na, mais nag xam naa koor gi di nga wàññi viande hachée parce que comme
dëgg neexut. Non, bolognaise laa lay toggal.
Doo lekk.
Waa ku yëkkati pënd gi? Mia.
Ngelaw.
Ah, ngelaw li la.
Waaw. Noonu rek, ndeysaan Mia, gis nga man nag fi ma xaw a ñëw nii rek, comme tey dama def yëfu jeeg, ndaxte Layla dafa ne xale jigéen ñi bëggatuñu kenn di jël ay robe yi ñuy jaay 2500 di ko taajee ndogu. Dafa ne ngeen jël yii def seeni ay marinière yu baax nii, xaw a sànni musóor nii tuuti rek, ngeen daal di taaj ay ndogu. Loolu bu monsieur bëggul lekk sax wala say goroog say yaay dañuy daal di sawar daal di lekk. Nogay lii la wax, te tailleur yu bari moom la ñu wax. Man nag damay daal di gërëm sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni dañu doon jàpp si man su may def ay shows, ko wax ñoo xamante ni ñëpp xam nañ sama diggante ak Amif, suñu Amif Hair and Spa, sama mag jooju. Waaye suñu taar, madame Diatta, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Khalifa Mbergane, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Kii di Fatma, sama mag, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Waaye kii nga xamante ni tamit mooy Leyla bi nga xamante ni daf may ñawal ba pare wutal ma ay bijoux yu baax ne ma Awa solal, moom sax moo tax ma xam Bilal waa Sen Gold. Di ko ñaanal rek yow, thank you so much. Waa Sen Gold jàpp si bu baax a baax a baax. Tey nag li ma takk nii, xam ngeen ni yi dafa neex, dafa oyof, ah aw ma si benn problème, damay yëngal bopp def lu ma neex. Ah waaw, mu ngoog. Mia, loo wax ñëwaatal? Ah ok. Mia li mu wax noonu ñeme ma ko wax ci kaw. Mia, yow daal yàgg fi lool te wér. Waa Sen Gold, Bilal si numéro bii nii di 77 419 51 51, Leila Couture si 77 330 42 06. May sant di gërëm bu baax a baax the entire production team of Seetu bi. Mia Ndour di ko jiite, dirigé ko, defu fi benn liggéey bu ñaaw benn yoon. Dina la encouragé, dina la jàppale. Soo xool bu tàngee wala dara, boo ñëwee ba.
Ba jàkkaarloog Mia dafay make sure everything goes right. The entire équipe Mia, ni ma koy defee, dama koy daal di tegaat sa loxo, nga gërëmal ma ñëpp, santal ma ñëpp. Major Ndiaye, kii di Cheikh Baye Cheikh bi nga xamante ni moom dootul sax féete ma Jóob, sama féete la man. Ma leen di jox rek dig daje, incha Allahu rabbi, ñu fekkee ko après koor, ñu daal di ñëwaat def lu neex a neex a neex a neex a neex. Kon bokk di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di leen wax guys, we love you, we love you.
Tàccu leen.